Asalaamaaleykum askan bi seetaan Star TV, dal leen si jàmm si kër gi mbokk yi. Su ko defee ñu ànd ak yéen ci xibaaru bés bi, waaye ñu njëkkee ko ak bopp xibaar yi. Ci boppu xibaar yi mbokk yi, dinañ dem seeti ji waa CRR, mooy tundub CRR, Central River Region. Ñoom nag sant nañ gërëm président Adama Barrow ci taxawaay bi nga xam ne def na ko ci jamonoy corona bi le, ba nga xam ne ñoom itamit jot nañ ci dund bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon seddale ci réew mi. Foofu le ca Kanifing General Hospital, mooy lopitaan bi nekk fële ca Kanifing. Foofu nag ñi fay liggéey wane ne daal yokkute am na bu baax a baax si ñi nga xam ne nag ñu ngi mato foofa, mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy ëmb di fa mato, waaye nag ñu leen di jaarale ci ay opération. Gis ne daal am na yokkute nga xam ne nag am na foofu, ndax nag képp ku feebar daal, feebar yu mel noonu, dañ lay dawale nag daal di lay yóbbu foofa. Benn tey Youth Empowerment Project, ñu bari di ko ooyee yëpp, ñoom nag wane ne daal dañoo sos lu toll si 1 million dalasi project boo xam ne projet boobu nag dañoo jëkka pour daal di see jàppale ndaw yi nag fii ci biir mi, pour ñoom itamit ñu doon ay jula yi nga xam ne ëllëg si biir mën nañoo dimbale seen bopp wala boog di sukkandikoo si seen bopp ci seen wàllu dund. Mbokk yi, si xibaaru biti réew yi ci bopp yi, dinañ dem seeti ji université yi ak daara yi foofu la ca lii di Tanzania nag, ñoom it ibbi nañ ko ginnaaw bi nga xam ne nag nguur gi ñu ngi teggi seen tànk ci yenn ci ay sarta nga xam ne tëral nañ ko pour nag xeex jàngoro corona bi. Waaye tamit nag foofu la ca lii di America, police officer bi nga xam ne nag moom moo daal di daan woon ci kaw George Floyd, mooy nekku ñuul kooku nga xam ne nag wane ne faat nañ ko foofu la ca America. Kooku nag am na sarta nga xam ne daan nañ ko ko, waaye nag daan yooyu dafa mel ni am na ñu bari nga xam ne nag doyluñ ko, na jàpp ne kooku lu toll si 17 ci ay joytu moom lañ àggee police yi foofu la sa Amérique. Waaye boobu ba léegi amuñ benn daan bi nga xam ne nag def nañ ko ko, te jàpp ne amaana bi tamit kees bi dafay niil, te loolu la gaay di ragal, moo tax daal doyluñ ko, génne na ci mbedd day wane seen ñaxtu. Mbokk yi, yooyu ak yeneen xibaar, dal leen si jàmm, ñu ànd ak yéen ci faram-fàcce gi. Mbokk yi, dal leen si jàmm. Ñu tàmbale ko ak xibaar yi ci réew mi rek, ñu dem seeti ji waa Central River Region. Suñ tundub Central River Region nag wane nañ seen mbégte ak kontaante si njiiti réew mi, président Adama Barrow, ci ñam yi nga xam ne rek jël na ko daal di koy seddale, àggee leen ko foofu le sa Central River Region. Ñoom itamit ñu daal di am seen wàlla si wattu bi nga xam ne nag ñu ngi si, ñu doon wattu boo xam ne nag jàpp nañ ne wattu jafe-jafe la. Ñoom itamit nag wane nañ ne jot nañ seen i ñam yi, maanaam maalo yi jot nañ si, te bañ koy jot daal jot nañ ko si anam bu bari. Te loolu nag ñu ne mbégte la ak kontaante la si ñoom. Waxtaan nañ ci ak sunu taskati xibaar bi di Seydou Camara, ñu dem seeti ko si report bi.
Bu ñu sukkandekoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci ku ñu toogel foofa ca CRR, muy wuyoo ci Siaka Sinera, Bamba Dukure di juddub dex bi di Sukuru, wane na mbégte ak kontaanteem ci njiiti réew mi di président Adama Barrow ki nguuram ci ndimbal bi nga xamante ne àggee nañ leen ko ñoom waa CRR ci wàllu dund bi. Muy wane nag président Adama Barrow nit ku yiw la te nit ku mat njiit la ci biir réew mi. Abdul Kadiri Silla di doom ci alkaalo bu Sukuru, moom itamit ni nu mel la seede ci président Adama Barrow, muy wane ne président Adama Barrow nit ku baax la, ndaxte ndimbal bu ñu leen àggee am nañ ci mbégte ak kontaante, ñëpp jot nañ ci ndimbal bi. Nee na njaboot bu nekk daal am nga lu toll ci ñeenti saaku maalo ak ñeenti saaku sukur ak galongi diwlin, te daj na waa CRR yépp. Kon loolu mbégte kontaante la ci ñoom mu jëm ci président Adama Barrow. Mu am ñu bari ñu ñu waxtaanal, ñoom itamit mbégte ak kontaante lañ wone, di seede lu baax ci président Adama Barrow ki nguuram ci ndimbal boobu ñu àggee leen ci wàllu dund bi. Foofa sa Basse di URR, mu di Upper River Region, ñoom tamit bu ñu sukkandekoo ci kàddu yu bàyyeekoo foofu, ñu ngi wane ne dund bi nag daal di nañ ko séddale te askan wi ëpp doole bi yépp jot nañ ci dund boobu bàyyeekoo ci nguuru réew mi. Loolu nag mbégte kontaante la ci ñoom. Honorable Mohamed Magasi, National Assembly member bu Basse, wane na mbégte ak kontaanteem ci nguur gi ci ndimbal bi nga xamante ne yëkkati nañ ko àggee ko nit ñi dëkkee foofa ca diwaanu Basse. Naka noonu it waa Kantora, Tumana, Jimara, Wulli ak Sandu, ñoom ñëpp kontaante lañ am ci président Adama Barrow ki nguuram ci ndimbal biñ leen àggee ci wàllu dund bi. Seydou Camara, Star TV News.
Mbokk yi, ginnaaw loolu dinañ dem seeti ji lopitaan yi foofu la ca Kanifing Municipal Council wala bokk ci Kanifing General Hospital. Foofu nag wane ne daal bu dee 100 la daal, daanaka lu toll si 18 moom mooy yokkute bi nga xam ne nag am na foofa si jigéen ñi nga xam ne dañuy ëmb te war a matu foofa, waaye nag ñuy faral di leen jaaral ci opération. Gis ne daal yoolu mu ngi yokk foofu bu baax a baax. Yokk boobu nag li ko waral mooy ne boo xoolee boobu mooy lopitaan bu gën a màgg bi nekk ci boor bi le, moo tax daal képp ku feebar te am façon jaaxle booba, moom nag dafay daw wutale ji lopitaan Booba loolu moo waral nag yokkute boobu am foofa. Star TV nag ci semaine bi demoon nañ nemmeeku ji di lopitaan booba, waxtaan nañ fa ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fay liggéey ak ñi dee faral di ñëw foofa. Daado Cham la ñuy nemmeeku si xibaar boobu, ñu dalal ko ci xibaar bi la.
Niki at yile paase, jigéen ñi bokk neen ci ñu gën a daal di nekk di am ay jafe-jafe ci seen wàllum wér-gu-yaram, rawatina nag jigéen yi nga xamante nag ñi ngi ëmb ko wasin fii ci biir réew mi. Ci ab gestu bi nga xamante nag Star TV daal di nañu ko rek def, gis nañ ne daal jigéen ñu bëri fii ci biir réew mi ci jamono juñ toll ni du ñuy mun a wasinal seeni bopp. Dañ dee faral di dem li nga xamante nag mooy opération, ñi daal di leen war a mun a jàppale ñi am doom. Loolu moo tax nag ñuy doxantu foofa ca Kanifing General Hospital, waxtaan ak ki nga xamante nag mooy docteur Joseph TK Harris. Moom nag ab gynécologiste la, maanaam ngir ngatu ci wàllum wér-gu-yaram mi jigéen yi nga xamante nag ñi ngi ëmb ka wasin foofa ci fi nga xamante nag mooy lopitaan bu mag bile. Moom nag buñ doon waxtaan ak moom, daal dina rek wane li nga xamante nag moo waral jafe-jafe yi nga xamante nag jigéen ñi dañ dee jànkuwante loolu ci wàllum li nga xamante nag mooy amum doom. Moom nag mu ne lu bëri ci luy waral ni mooy li ñuy lekk ak tamit nag li ñuy jëfandikoo, lu jara wala bàyyi xel la. Te tamit nag jigéen ñu bëri dañ dee sàggane ci li ni mel. Loolu moo tax nag dañ dee faral di am jafe-jafe ci wàllum wasin ak am doom. Mu ne nag gis na ne ñu bëri ñoo xam ne ci ay jigéen dafa am lu ñu dee jëfandikoo pour daal di ko war a mun a lii nga xamante nag mooy def ko si seen kanam bi, te pour rek daal di war a mun a sëy ak seen jëkkër yi ni mu waree. Mu ne loolu tamit nag daf leen dee faral di jox ay jafe-jafe, duñ war a mun a amee doom si seen kanam. Loolu moo tax nag jafe-jafe yu bëri yi nga xamante nag ndaw yi si seeni bopp ñu ngi koy jànkuwante, li li mel moo ko dee daal di indi. Mu ne itamit nag li nga xamante nag mooy jigéen yi lem ñu war a bàyyi seeni xel ci wàllum lu ñuy lekk ak tamit lu ñuy jëfandikoo ci seen yaram, ndaxte nag lu bëri ci li nga xamante nag leen day jëfandikoo moo day indi seeni jafe-jafe. Dado Cham, Star TV.
Mbokk yi, ginnaaw xibaar boobu dinañ dem seeti ji ñeneen ñi nga xam ne it kontaan nañ ci président bi, mooy ñu dëkkee foofu la ca tundub Upper River Region, diggante Wulli ak Basse ñi fay yeewoo. Ñoom nag ñoom itamit nag sant nañ gërëm président bi. Ñoom nag wane nañ ne doolu leen bu baax a baax si mbedd bi nga xam ne defar na ko, mooy bu dox diggante Yerebawol nag ak dem foofu la ca lii di Basse. Mu doon yoon boo xam ne at yu weesu yëpp nag ñu ngi ko doon joytu. Ñu bëri nag ne képp ku feebar daal war la yóbbu Basse. Loolu njàqare bu mag la woon nag si ñoom, waaye nag léegi président bi nag defar na yoon boobu, daanaka toll ci 13 kilomètre. Loolu nag ñi fa yeewoo nag wane nañ si seen i mbégte ak seen i kontaante. Ñu dalal si ki nga xam ne nag moom mooy Seydou Camara ci report boobu.
Askan wi dëkkee ca diwaanu Wuli ak Basse nekk ci Upper River Region wane nañ seeni mbégte kontaante ci njiiti réew mi di président Adama Barrow ci yoon wi mu defaral leen, mu di yoon bu jokkale Basse ak Yero Bawol. Mr Bahore Damfa fekk baax foofu ca URR, gaarale ay kàddoom di wane ne foofale ca diwaanu Wuli ak Sandu dañ leen dumayu depuis bu Gambia amee independence 52 at ñu ngi leen dumayu, amul dara li nga xamante ne yokkute la liñ leen àggee, ndaxte nguur yi fi nekkoon yépp jubluwuñ ci wàllub liggéey bi ci tund woowu. Waaye nag Yàlla def président Adama Barrow ñëw nag jublu ci liggéey bi pour defaral leen seeni tund woowu mu di Wuli ak Sandu. Mu continuer di xamle ne nag yoon woowu bu paree du wut ne waa Wuli rek ñoo see njëriñoo, waaye URR yëpp dinañ njëriñoo ci yoon wi, rawatina ñu dëkkee ca Wuli ak Sandu. Muy xamle ne waa URR nag duñ mus a fàtte président Adama Barrow, te dinañ continuer di ko ñaanal pour Yàlla mbéy ko ndam ci presidential election yi ñu war a digmal ci réew mi. Bu ñuy fàttaleku ci weeru novembre atum 2019, njiiti réew mi di président Adama Barrow jiite na ab délégation nag mu teg li ñu tuppee ci Foundation Stone pour ñu tàmbali yoon woowu bàyyeekoo Basse dem foofale ci Yaraw Bawol. Yoon woowa nag guddaay bi buñ ko xaymee dina toll ci 13 kilomètres, te nag dina bàyyeekoo foofale ca Wuli, Upper River Region nag mu daal di dem Basse, jokkale ñaari tund yooyu, waaye tamit jaar ci pont bi nga xamante ne moom moo nekk ci diggante ñaari dëkk yooyu. Moom Dramé nag muy ñaax ñi nga xamante rek ñoom ñoo nekk askan wi pour ñu bàyyi seeni xel bu baax a baax ci yoon wi, waaye tamit driver yi ñu daw nanka nanka pour bañ a yàq yoon woowu, waaye tamit moytandiku ci accident yi. Muy xamle ne bu fekkee ne boole nañ yéene yëpp, boole doole yi daal, dinañ liggéey réew mi. Yoon woowa nag mu jàpp ne bu paree dina leen dimbale lu aju ci wàllub mbéy meek yaram jur, ndaxte nee na jigéen ñi bu fekkee ne béy nañ ba daal di góob daal, dinañ war a mun a jël loolu ñu góob yóbbu ko ci marché yi nekkee ci tund woowu, daal di ko jaay, gannaaw bi nga xamante ne amuñu béréb ñuy denc seeni góob yi. Wax na tamit lu aju ci wàllub lopitaan yi ak jafe-jafe yuñ ciy dund, ndaxte mu ngi wone ne nguur yi fi nekkoon yëpp depuis bu ñu amee independence dimbale wuñ tund bi benn yoon, waaye président Adama Barrow nag depuis bu mu faloo ba léegi mu ngi fexe pour nu muy def ba soqali tund woowu.
Bu ñu sukkandekoo nag ci kàddu yu bàyyeekoo ci contracteur bu yore lu aju ci wàllu yoon woowu, mu di yoon woowu bàyyeekoo Basse dem ca Yoro Bawol, mu ngi wone ne yoon wi dina pare ci diiri 3 weer. Te tamit yoon yu pare dina nekk yoon woo xamante ne yoon wu méngoog jamono la, yoon wu dëgër lay doon fii ci biir réew mi. Yokkute nag munte am te amuñu yoon bu baax ci ab réew. Looloo waral ñu jàpp ne daal mbir mi mbir mu am solo la pour ñëpp jàpp si, fexe ba gis ne yoon wi dina pare ci waxtoom, waaye tamit bu paree dinañ ko yore nuñ ko war a yoree ci réew mi foofa ca URR. Seydou Camara, Star TV News.
Mbokk yi, ñu sant ak gërëm Seydou Camara ci report boobu rek. Su ko defee, fa ñuy mujjee si xibaar yi ci réew mi rek, dinañ dem seeti ji yëpp mooy EU nag seen i benn projet bi nga xam ne nag ñu ngi ko doole ci réew mi di Youth Empowerment Project, si lëkkaloo bi nga xam ne nag ñu ngi ko def ak Kanifing Municipal Council, si njiital bi nga xam ne nag moom mooy Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda, ak itamit nag Gambia Chamber of Commerce and Industry. Ñoom nag wane ne sos nañ benn projet boo xam ne mu ngi toll si 1 million dalasi, projet boo xam ne pare nañ pour na saafaral si bépp jafe-jafe boo xam ne nag ndaw yi ñu ngi koy am ci réew mi. Ci loolu nag, rawatina nag ci wattu corona bi nga xam ne nag ñu ngi si, ndaw yi nga xam ne nag bëgg nañoo doon ay julay mag ci réew mi, dañ leen see jàppale. Projet boobu nag ñu ne loolu moo ko si tax a jóg. Dañuy dem seeti ji Dado Cham, mu andil ñu gën mu gën ñoo andil yaatal ci xibaar boobu.
KMC daal di ñu rek lëkkaloo ak Youth Empowerment Project, mu doon project bi nga xamante nag dañ ko tànk fii ci biir réew mi pour jàppale ndaw yi, rawatina nag bépp doomu aadama boo xam ne mi ngi daal di béy waaram pour daal di am li nga xamante nag la muy teralee boppam, waaye tamit nag xam fan la muy war a mun a xëyi pour rek daan dooleem. Lii nag ab projet bi nga xamante nag KMC daal di ñuy dugal seeni loxo ci li lu mel ci wàllum li nga xamante nag mooy nu ñuy jàppalee ndaw yi si wàllum jënd ak jaay mi nga xamante nag ñu ngi cee yëngatu. Loolu moo tax nag KMC, ku ko jiite di Talib Ahmed Bensouda, dugal ci loxoom li yëpp pour jàppale ndaw yi nga xamante nag ñi ngi daan seeni doole, waaye nag ci jafe-jafe yi nga xamante nag réew mi mu ngi ko toll ci wàllum xeexum jàngoro gi leen. Wax ne nag gis nañ ne ci jamono juñ toll nii jënd ak jaay bi dafa niiw lool, te itam ndaw yi nga xamante nag ñu ngi tàmbale ci li ni mel dañ dee faral di am ay jafe-jafe, rawatina nag ci jamono bi nga xamante nag wax ne nit ñi ñu toog seeni kër, waaye tamit nag suñ demee ba génn sax am na yu bëri yëngu-yëngu yoo xam ne duñ ko war a mun a def. Loolu moo tax nag wàllum jënd ak jaay mi niiw lool, te itamit nag moom Talib Ahmed Bensouda wax na ne ci jamono juñ toll nii lii di ndaw yi soxla neen ndimbal bu baax a baax. Loolu moo tax nag ñi indi ab projet bi la pour daal di leen jàppale. Waaye tamit nag gis na ne mu ne moom ci fi nga xamante nag mooy municipal tam ci boppam dinañ fexe def lépp li nga xamante nag war na leen pour daal di war a mun a aar doomu aadama yi nga xamante nag ñi ngi fi ci jàngoro gi leen. Moom Talib Ahmed Bensouda daal dina continuer kàddu di wax ne daal ci wàllum jënd ak jaay mi niiw na lool, te loolu itamit nag bokk na ci loo xam ne daal moo leen waral pour ñi daal di def li nga xamante nag mooy jafe-jafe yu ñuy daal di jànkuwante, naka la ñuy def pour daal di ko saafara. EU ambassadeur bi ci boppam fii ci biir réew mi moom joxe ay kàddu di wax ne ñoom kontaan neen lool pour daal di war a mun a bokk ci ñuy daal di dimbale ndaw yi fii ci biir réew mi. Waaye tamit nag moom mi nga xamante nag mooy Lamin Diba bokk ci ñu daal di am ci wàllum lii nga xamante nag mooy xaalis 1 million bu daal di dugal ci jafe-jafe ndaw yi nga xamante nag ñi ngi yëngatu ci wàllum lii di jënd ak jaay ma. Moom nag daal dina wax ne daal lii dina leen jàppale bu baax, ndaxte depuis bu corona bi commencé, àdduna wërngër képp, lii nga xamante nag mooy business bi dafa daal di niiw lool. Lii nag ab li nga xamante nag mooy projet boo xam ne ndaw yi si seeni bopp dañ doon daal di def ab application, maanaam wane li nga xamante nag moo waral ñoom war nay war a mun a jox ci li nga xamante nag mooy ndimbal mi. Suñ ko daal di yóbboo rek, dañuy fexe seet ñi nga xamante nag ñoo ko yelloo ak tamit ñuy jaal seeni doole ci mbir mi mel pour ñi daal di leen jàppale. Moom Lijuba ak tamit nag Gisgo Education ak Abdou Media, ñi ñëpp bokk na ñoo xam ne daal nañu rek gagné lii, waaye tamit nag ñoom dineen daal di war a mun a jëfandikoo xaalis bi si seeni wàllum jënd ak jaay ak business bi nga xamante nag ñi ngi koy def. Dado Cham, Star TV.
Ok, ñu sant ak gërëm Dado Cham si mujjanteel xibaar boobu ci réew mi rek. Ñu dem seeti ji xibaaru biti réew yi. Fañ koy tàmbale mooy ci réew United States of America, fi nga xam ne fan yi daal am na ñaxtu yu bari nga xam ne nag seeni doomi réew yi ñu ngi koy def, di génn ci mbedd wane seen naxar ci faat bi nga xam ne nag fay nañ ko George Floyd. George Floyd nag ñu ne moom benn góor la woon koo xam ne ni ku ñuul la, te ñu gis nañ ne daal li ni mel dafay xaw a am doole foofu la ca United States of America saa yu nekk. Tubaab bi ko ree nag, ñu ne fu mu toll nii kooku nag dañ ko war a yóbbu ci buntu attekaay, ñu atte ko ci jëf bu ñaaw boobu nga xam ne nag def na ko. Moom police officer boobu nag ñu ne mu ngi toll si 44 at. Moom nag mu ngi tudd Derek Chauvin. Derek Chauvin nag ñu ne moom moo def jëf bu ñaaw booba. Gis nañ ko si vidéo bi nga xam ne ñu ngi ko tasaare, mu jël omam mi nag daal di koy tes si loosu ki nga xam ne nag moom mooy moom kii di George Floyd bi, lu mat 8 minute mu ngi ko ko Fa teg kooku nag di ko ñaan, di ko yëgal tamit ne nag mënuñoo munta nokki ba kooku nag far foofu la mun a mujjee jaare ba daal di génn àddina. Loolu nag ba mu xewee boobu ba léegi daal, daanaka àdduna ba nga képp ñu ngi def seen i doxam ñaxtu, wane daal kontaanuñ si jëf boobu nga xam ne nag tubaab bi nag def na ko, te loolu moo tax daal wane ne seen i naxar ak itamit nag seen i mer ci àdduna si. Benn tey moom kii di police officer boobu nag, ñu ne li mu wane moom mooy xar kanamu American si nag si at yi yëpp weesu, parce que li ni mel dañ ko dee faral di def. Waaye nag gannaaw bu mu defee loolu nag, ñu ne am na daan ñu ko tëj lu ñoo ooyee third degree murder. Third degree murder nag, boo ko déggee mooy ne daal rey na waa ji de, waaye nekkul ne dafa fas yéene mu tey ko mu daal di koy rey, waaye nag daf ko rey si waxtu bi nga xam ne nag nekkul ne moom dafa fas yéene nag pour def loola. Kon nag loolu uute na ak li ñoo ooyee murder charge, maanaam nit koo xam ne moom moo daal di faat bakkanu doomu aadama. Kon nag si gàttal, moom nag fas yéenewut la rey ki nga xam ne nag moom kii di George Floyd. Kon nag si gàttal, ñoom ñii di protesters yi, mooy ñi génn si mbedd yi daal di def seen ñaxtu, ñu ne ñoom delluñ si daan bi nga xam ne nag daan nañ ko ko, ndax dafay mel ni moom ëllëg ci biir mun nañ koy bàyyi mu dem doxi ci mbedd yi comme ni nga ko waralee. Ñoom nag seen kàddu tamit wane na ne daal ne protesters yi jote nañ sax ak police yi nag ci mbedd yooyu si mass protest, maanaam daal ci protest nga xam ne nag ñu ngi koy def si doxam ñaxtu yi nga xam ne ñu ngi koy def, parce que ñu bëri nag ñoom ñoo dee génn ci mbedd yi def doxam ñaxtu booba. Moom kii di police officer boobu ñu ne 19 at la am ci police service bi. Ci loolu nag lu toll si 10 complaints ak 7 moom lañ àggee police yi foofu la ca Amérique ci jëf yu ñaaw yi nga xam ne nag def na ko, waaye boobu ba léegi amul benn daan bi nga xam ne nag teg nañ ko. Moom waa ji nag ñi tuumal noona, si altine bi dañ ko war a yóbbu nag ci këru attekaay, ñu atte ko si jëf boobu nga xam ne def na ko, waaye keroog atte bi nag dañ ko daal di mujjee aj. Léegi nag ñu ne bu dee dem nañ nag ba daal di koy daan si third degree murder boobu nag, bu ñu demee ba soppi ko daal di koy def second degree murder, ne moom dafa faat bakkanu doomu aadama, lu mu bon bon daal ñu ne 35 at dina ko tëdd ci kaso yi foofu la ca réew li di Amérique. Waaye ñu ne tubaab yi ñi génn ci mbedd def seen doxa ñaxtu, ñu ne ñoom kontaanuñu si dogal boobu nga xam ne nag jot nañ koy defakum ci waa ji. Mbokk yi, suñ fa béy ko ñu dem seeti ji rek beneen xibaar bu aju ci yenn ci ay attaques yi nga xam ne am na foofu la ca capitalu Somalia bi nag di Mogadishu. Lu mu bon bon 10 nit nag faatu nañ ci, 12 nit ñoom ñu jëlee si nag gaañu gaañu yu métti ci benn bombe bi nga xam ne nag fett nañ ko ci benn mini bus bi nga xam ne ñu ne si njël la jógoon nag di daw foofu la ca lii di boori capital bi. Ñu ne nag fett boobu nag, bombe bi mu ngi fettee ci boori benn dëkk bi ñoo ooyee Lafole. Lafole nag mu nekk nag ci boori benn dëkk bi ñoo ooyee Agoye fee ci boori Mogadishu, ci boori capital bi. Ñu ne bus bi nag mu ngi eboon ay client nag si njël nag di dem nekk ci yoon. Ñi nga xam ne nag fekkee nañ bus bi nag bu mooy fettee ko, benn waay nag bi nga xam ne jot nañ koy waxtaanee ak moom nag, moom wane na ne moom magam nag bokk na si ñooña, te moom xàmme na si magam, waaye gis na foofu nit yu bari nga xam ne ñu ngi leen génnee nag ci li di bus booba nag comme ni nga ko waralee. Waaye nag booba léegi amul benn groupe boo xam ne nag génn si na wane ne ñoom ñoo ko def, maanaam amul benn terrorist groupe boo xam ne génn si na ne ñoom ñoo daal di def loola. Waaye xam ne ne Al Shabaab ak Al Qaeda saa yu nekk li ni mel dañ ko dee faral di def si dëkk yooyu, di daanu ci kaw nit ñi, di attaque, di leen attaque, di faat bakkanu doomu aadama yi nag ci dëkk booba. Mbokk yi, sunu mujjantal xibaar dinañ dem seeti ji Tanzania. Réew Tanzania nag fu mu toll nii seen université yi ak itamit seen i daara yi daal ibbi nañu ko si altine bi. Taxul nag ba léegi te seen i sarta yi nga xam ne nag ñu ngi ko tëraloon pour xeex jàngoro corona bi, ba léegi nag ñu ne ñu ngi koy wàññi bu baax a baax. Waaye naka la ñuy fexe ba feebar bi di continuer di law daal mooy li nga xam ne nag jaaxal na waa Tanzania. Ñu ne nag university campus bi ibbi nañ ko si altine bi, maanaam university bi mooy kër bi gën a màgga bu aju ci wàllu jàng foofu la sa lii di Tanzania. Ñu ne ibbi nañ ko, rawatina ci capital bi nag di Dar es Salaam. Wane ne foofu nag ibbi nañ ko, waaye am na jumtuwaay nga xam ne teg nañ ko ci ay béréb pour nit ñi di mun a raxasu seen loxo yi bu dee dem war nañoo mën a dem jàngi. University bu Dar es Salaam nag ñu ne ibbi nañ ko si altine bi. Léegi nag xale yi dañooy tàmbali seen jàng, te xale yi tamit ñi fay jàngee ñu ne ñoom kontaan nañ ci dogal boobu nga xam ne def nañ ko, parce que ñoom it seen jàng war nañ ko mën a continuer, bëgg nañoo teel a jeexal seen jàng, su ko defee ñu mën a lijjante seen i ëllëg. Waaye nag ñu ne loolu dafa war a ànd ak ay sart ak ay responsabilité, te loolu nag dañ ko war a mën a bàyyi xel bu baax a baax. Xale yi nag wane ne daal dañuy contrôler jàngoro ji daal, boobu tamit nag waruñ koy fàtte nag foofa. Président John Magufuli mooy président bu lii di Tanzania, moom itamit annoncé na ne wàllum lii di tàggat yaram loolu itamit dafay dellu, te mu ngi digal askan bi ne daal ne wàllu jàngoro ji nag mu ne doole bi nag mu ngi wàññeeku bu baax a baax. Waaye nag opposition bi ñu ne ñoom àndul nag ak dogal boobu nga xam ne nag moom di président bi def na ko pour tëj yenn ci ay béréb, ginnaaw bi nga xam ne nag ñoom ñu ne ba léegi jàngoro ji mu ngi foofu la ca lii di Tanzania. Mbokk yi, loolu moo nekkoon suñu mujjantel xibaar ci programme bi tey jile, maanaam si xibaar yi tey jile. Man Omar Tunkara maa leen ko doon àggee. Ali Tunkara moom moo nekk ci lii di caméra bi, Paul Steven Pereira moom moo teewal xibaar yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, wasalaam.